Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbokku Sénégal yëpp, di nuyu mbokku Jegem, di rawatina département Mbour bi. Su boo nee Jegem, département Mbour. Waaw, ñu amoon benn xibaar wala benn yëgle wala waxtaan bu ñu doon am jagleel rek mbokk yi Sénégal, mu jëm si xew-xew bu mag bi nga xam ne moo ngi am fii ci Sandiara, muy xoy bi ñuy wax xoyu Jegem wala les 24 heures de Jegem, xoy et miss quoi. Waaw, parce que foofu Jegem dañu boole leneen genre innovation bu ñu andi, muy diggante boole xoy ak miis. Bëriwul ci séeréer, d'habitude da ngay def xoy doog a def miis, mais comme jamono noonu la tëddee moo tax ñu boole ñaar yi si benn journée 24 heures. Waaw, muy la nga xam ne xeetu cosaan ak aada séeréer la, ñu gën koo xam ci xoy. Xoy dañ ko daan def. Bu ñu nee xoy si séeréer mooy conseil de sécurité lañ ko mën a tudde si tubaab, muy fi nga xam ne boroomi xam-xam ñoo fay daje di saytu li nga xam ne kaaraange wala liy aar ak liy jëriñ dëkk bi la. Li mën a lor ñu sempi ko, li mën a jëriñ ñu digle ko. Waaw, loolu buñ koy xool aussi si buur moo ko daan santaane. Jamonoy gu buur amatul nag, donc wooy boroom xam-xam yeeg wala saltige séeréer yooyu ñoo dajale seen daje def la buur yi daan santaane, muy xoy, muy càmbar dëkk bi, segg ko, xool li ci bokkul ci seen wàllu domaine ñu dindi ko, li ci mën a yokk ñu digle ko. Waaw, loolu moo nekk jeetaay bi war a amee Sandiara nag, muy le 4 ak 5 juin, wala boog lay bëccëgu 5 juin bi surtout, muy dimanche bii di ñëw. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, rawatina mbokki Mbuur, rawatina mbokki Sénégal, fépp fu saltige ne dina fa daje si wàllu Jegem bi, fépp fu borom xam-xam nekk ci séeréer, aada séeréer, dañ fay daje. Waaw, di comme ni ma ko waxee léegi, li ñu fay dajal daal mooy càmbar mbir yi cosaan ak aada séeréer ak lépp luy jëmale réew mi kanam, rawatina nawet bi nga xam ne moom la ñuy jublu si. Te bu ñu nee xoy séeréer, ñëpp dañuy xaar la fay tukkee war a jëriñ askan wi ak la fay tukkee ngir digle yi ñuy jox askan wi. Samedi 17h, à partir de 17h30 mooy doon li nga xam ne mooy bàkk bi li séeréer daan wax junjung, mais fii benn xeetu tëgg la, muy appel bi woote xoy bi. Paar bi ñuy wax paar si séeréer mooy chef griot si séeréer, benn si paaru Jegem yi, parce que Jegem dafay am paar yu bëri. Kenn si ñoom nag mooy tëgg ndënd moomu à partir de 17h30 samedi. Waaw, bu ñu ko tëggee, bu demee ba 19h, diggante 18h ba 20h, saltige yi dañuy reer. Bu ñu reeree ba pare, 21h ba 1h30 du matin, foofu xoyu guddi gi foofu lay nekk, parce que xoy dafay am ñaar: xoy bi guddi gi lay nekk, mais rappel bi dañuy dellu si waat si li xewoon si guddi gi, ràpp fàttali ko doomu aadama yi si bëccëg bi. Mais foofu ba 1h30 daal xoy bi la si guddi. 1h30 bu jotee dañuy tas dem dallu ji ba bët set. Bu ñu xëyee 8h dañuy ndékki, diggante 8h ba 9h saltige yi dañuy ndékki. Bu ñu xëyee 9h ba 10h30, installation invité yi la ñuy installé. Bu ñu jógee 10h30, diggante boobu ba midi, discours yi officiels yi dañuy àddu. Ku mel ni président fait association bi dina leen dalal gan ñi si 10h30, 11h. Bu ñu ci jógee, président Prometra ñu koy wax Soxna Buri Ñang bii bu Mbuur, xam ngeen ko, kooku dina fa àddu. Bu si jógee, maire dina àddu, suivi préfet dina si àddu ak ñoom seen ñooñu autorités yi daal. Bu gannaaw seen discours autorités yi bu jeexee aussi, dañuy jël diggante 13h jàpp 14h foofu ba 15h, démonstration li ñuy wax saltige yi. Foofu la saltige yi samp seen xeej yi, foofu la ñuy waxee aussi li nga xam ne moom la leen Yàlla dénk ak joxale digle yeeg santaane yi, tere yeeg yooyu, ak yi jëm si ay sarax ak yi askan wi yittewoo ak li ñu leen di xaare. Foofu démonstration saltige la ba 15 heures. Bu ñu àndee ba dellusiwaat nag, foofu ngoon bi diggante 16 heures, 15 heures ba 17h30, foofu moom partie bi ñuy wax miis. Miis aussi fii xoy saltige yëpp la, mais miis benn saltige moo ko moom, boo xam ne nii mooy joxe moom lu mu jàpp ak lu mu gis ak lu muy jox askan wi si ay digle ki tere. Loolu la ñuy wax miis quoi. Boobu partie spéciale la si côté culturel. Boobu boo xoolee mooy tëj événement wu 24 heures de Jegem. Waaw, en grosso modo daal loolu moo nekkoon programme bi nga xam ne moom mooy 24 heures Jegem xoy et miis. Voilà, ñu si woo ñëpp te yaakaar Yàlla li ñu fay digle ak santaane, Yàlla maye dëgg ak topp, Te ñaan Yàlla may ñu nawet bu barkeel, incha Allah. Kon fog seereer, waxtaan leke a nqooytina jeetaay le in lene ka jag no ka andoona a ref cosaan fo aada seereer. Seereer a ñoowɗatkel, a ñoowɗatkel mam te maana Sandiara, me andoona te layel ma lango nene centre médecine traditionnelle, a ref Sandiara ɗat Ndiaganiao. A ref ka mban ñaal 4 fo ñaal 5 no nqool onqeke a ndefna mois de juin ten a jegitka. Wa andoona koy rek ten ndefu yaal xa and axe andoona ten ndefu Jegem, weeke saltige, weeke fan, weeke yaal xa and daal ke o seereer a laya, den fop de nqooyelo maaga andoona te ref centre médecine traditionnelle Jegem ɗat Ndiaganiao Sandiara. In ñaal kene um layuma ke refna ma te ref ceereer. Ceereer a ñoowɗetel parce que ceereer xoneer sax, ndaa moƴo ñoowɗetel o ref te tig tax mbafo. Xa and nanna o xoy fo o miis ko layka a o xoy fo o miis yong leŋ iyo, parce que comme jamano wattu nene to jegeer to association ne a ref saax a mayu Jegem fop o xet te waagiro saax le refna o xoyrel kam o xoyrel ma, saax le refna o miisel ma, to te mbug o ñoowɗat ke andoona te Jegem a jegu, te ref o xoy. Xoy ole ndof ma Jegem xa refna nan ano xoy olaaga ñoowɗete koy te ɓaata te o miis tokum, ce qui te ref ke andoona te ceereer a jegu faak fo feede faak fop fokatel yong leŋ. O nanangaan koy xana meɗ in o waalo in o ñaaƴo, mais meɗeer a yooɓaraam wene mbi'ano a anda ke te mbi'aayo to a miña te. Waaw, to o seereer jegee refee xooxum, o seereer jegee police, o seereer jegee nangam. O xoy oleene o te reet police no seereer, o xoy oleene o te reet contrôleur seereer, te o seereer ɓaal took xooxum, te o seereer xeman took xooxum. Kon a retanga bo geene xoytel a njublooxte tig refangee ɓaal Sénégal, ɓaal o Jegem, raam Sénégal xe refna me refna a anda a jaxaswa. Kon a jaxaswanga a soɓo in cosaan a ref kam a Jegem, to mo Sénégal fop jaxasoo in wala jamano naan maak wa maat eetaan wa bo ndiik o xoy ole ndof ma Jegem ka nangilwoogel. Kon xoy lene rofange gun faak a dakniidel ren gaaga a nqooytaayo nuun e a nqeɗayo oxe refna o maadiid waagna no maadiid daal dimanche a kar yong nen dimanche ne xa waagna no maadiid o ref o ceereer, o paal, o tukulóor, o ƴoola, fop kam département Mbour fo kam Sénégal fop, Roog o fadiid bo maaga e maadiid ceereer, andiid ceereer. Gaaga daal a fogan ke andoona te xoytooge in a nqooyaayo fop, a nqaƴeer o leŋ. Roog o feedanga dimanche a nqesanga bo ñaktooxo 8 heures bo 9 heures ñaktele, 9 heures bo 10 heures xa andoona xeeɗa o leetar, o xeeɗee leetar xa fuɗiɗ heure naaga te installer eero. 10 heures a fadanga bo midi waxtaan re ref ma, 10 heures a fadanga président ne andoona te ref président nen fan we xana waxtaan. A baftanga Prometra Sénégal, ONG naaga andoona ka njalaayo fo den, présidente nen den xana waxtaan. A baftanga monsieur le maire xana waxtaan, préfet soog o waxtaan, sous-préfet, ainsi de suite. Waaga fop xana mbaxtaano. A ƴutanga xe nan nen mbot seereer in kene xana njangal. A mbaftanga ma a mbutunga bo a mbutwaayo raaga discours waxtaan kene ƴutanga fop kilifa kene ñaɗanga mene saltige ke sipitka ye salma gen den a lay ke andoona te nqooytu nuun ke Roog a lalna den in saax le fo ke te mbarna moytooxnoor wiin we fo ke te mbarna lalgan wiin we, sarax in kene yiin fop ke Roog a lalna den in ndiig ne aussi raaga ta laykano. Kene fop daal diggante 1 heure o refka, midi o refka et demi bo 2 heures a jag 3 heures. A mbutunga bo ndakwiidu kiran ne koy miis ole maaga ta jegu. Miis ole a wara commencer ke fadna 3 heures 30, 4 heures bo 5 heures et demi. Maaga miisange bo ƴut saltige ne miiseena o te cooxtikata ke andoona te ga'u fo ke bugna lalgandit. Waaw, xewol daal naaga andoona kene ref programme ne nene rofantikel e naaga a mbugtu ñaaƴnantu tige a ref mban um rappeler in dimanche a kar ndax Roog a nqooyaayo fop, seereer, ƴoola, tukulóor, fop Sénégal fop mbey fo Sinig in way nqooyaayo den, rawatina département Mbour, rawatina fog soose wene in ndefna Mbour to a njeg aada qoox den aussi.